Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alaliyi alqadir, wasalaatu wassalaamu ala albashir annadir, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi altayibin altahirin alghurri almayamin, wa radiya allahu an cheikhina Attijani wa an jamici xulafaihi wa ahli tariqatihi. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñooñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ak seen xarit Ahmed Samb. Tabarakallahu, ci ajjuma ji ñu génn, ñu ngi doon waxtaan ci histoire Sayyiduna Ibrahim alayhi salaam. Mu mel ni Borom bi subhanahu wa taala moo wax yonent bi ne ko: nettalil ci téere bi ma la jox sa naatoongo yonent bu ñuy wax Ibrahim, ndax ku dëggu la woon, daan dëggal dëgg, te ab yonent la woon, maa ko yónni. Wadkur fi lkitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiya. Mu mel ni histoire bind na ni diggante mbëndum yonent Yàlla Nuux ma ak juddu maam Ibrahim, 1000 at yu teg 263 dox na ci diggante bi. 1000 at ak 263 dox na diggante mëndu yonent Yàlla Nuux ba ak juddug suñu maam Ibrahim. Bu fekkente ni da nga jël ba Yàlla wàccee suñu maam Adama ci kaw suuf, digganteem ak juddug suñu maam Ibrahim 3000 at la ak 37. Comme niñ ko waxee woon, suñu maam Ibrahim tombe woon nag buur bu soxor, buur bu saay-saay, mu di Namruud. Namruud, wax nanu ci waxtaan wi weesu ne moo doon sëriñu Firawna, ndax moo doon modelam, ci moom la Firawna roy. Ñu niroo itam ay yëf. Mu mel ni bokkoon na ci buur yi nga xam ne ñoo yilif àdduna, ndax dañu wax ne ñeenti buur ñoo masa falu yilif àdduna bi yépp. Ñaar ñi jullit lañu, yeneen ñaar ñi di yéeféer. Waaw, beneen buur nag bu dul ñeenti buur yooyu, ab gox rekk nga yilif ci àdduna. Ñeenti buur yooyu moo di Namruus mi ñuy wax ak ku ñuy wax Buxtu Nasar. Ñaar ñooñu ay yéeféer lañu. Buxtu Nasar moom la Sidi Xaaj Malik Si di junju ci Xilaasu Dahab, ci bi muy lim maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi muy lim ay maamam ba àgg ci Maat, mu ne Maat nag rawale woon nañ ko yóbbu ko Shaam, ku ñuy wax Armiya moo ko yóbbu, ndax boobu buur bu saay-saay bu ñuy wax Buxtu Nasar moo doon alak arab yi, di seet ña baax ci ñoom mu rey leen. Kon mu mel ni caay-caay gi nekkoon ci Namruus, nekkoon ci Firawun, ba ñuy tànn ñu baax ñi di leen rey, looloo nekkoon ci Buxtu Nasar. Mu ngi tombe woon nag jamono ak ku ñuy wax Maat, di maam ci Sayyiduna Muhammad. Moom la góor gi wax ne: xamlu maadin li shaamin armiya dakaru Is buxtu nasara fi tadmiri urbihimi. Bu fekkente ni nag ñaar ñi nga xam ne ñoo doon way gëm ñi, moo doon yenent Yàlla Suleymaan, moom nguuram dajoon na àdduna, ak Zul Qarnayn mi nga xam ne moo njëkk a def tour du monde. Moom la Yàlla di nettali histoire am ci Suratul Kahfi, di wax yonent bi ne ko: yasalunaka an dil qarnayn. Yahud yi ñu ngi lay laaj histoire Dil Qarnayn, mu di Alexandre le Grand. Yàlla nettali histoire am ci Suuratu Kahfi, wax fa mu jaar ak na mu wëre àdduna bi yépp. Yàlla wax ne itam: inna makkanna lahu fil ard, ñoo ko jàppandaloon ci mu mën a tukki di dox ba wër àdduna bi. Mu mel ni Namrud moomu moo doon fitna suñu maam Ibrahim ci ndorte wooteem. Gisoon nañ ni suñu maam Ibrahim ci waxtaan wi weesu, bi mu juddoo, ndeyam daf ko jëloon yóbbu ko ci benn xunt. Wax nañ ne yaayam la njëkk a waxal, ndax toog na bis rekk ne ko: "Yaay, man kan mooma moom?" Yaay ji ne ko: "Man maa la moom, man mii sa ndey maa la moom." Mu ne ko: "Waaw, yow kan mooy sa boroom?" Mu ne ko: "Xanaa sa baay, sa baay mooma moom." Mu ne ko: "Waaw, sama baay kan mooy boroomam?" Mu ne ko: "Xanaa Namrud mi nga xam ne mooy buuru dëkk bi." Mu ne ko: "Waaw, Namrud moomu ku ko moom?" Keroog yaay ji dafa tiit, ndax kàddu boobu moom rekk moo ko mas a wax ci xale bu toll noonu. Yaay ji wax ko baay bi, baay bi ñëw waxtaan ak moom. Namrud jaar fa mu jaaroon ak yaay ji, ne ko: "Baay, kan mooma moom?" Mu ne ko: "Sa yaay." Mu ne ko: "Sama yaay ku ko moom?" Mu ne ko: "Man." Mu ne ko: "Yow nag ku la moom?" Mu ne: "Namrud." Mu ne ko: "Waaw, Namrud moom ku ko moom?" Baay bi daal di tiit, mbéj ko, ne ko: "Noppil, wax bi nga wax bu ko génneeti ci sa gémmiñ." Fekk na boobu ñoom gëm nañu buur bi, teg nañu ko barab boo xam ne ci wàllu sellal ñemewuñu woon a jël yenn baat yi di ko askanale buur bi, donte sax buur bi moom tabarkàlla du Yàlla du dara, nit rek la comme ñoom. Waaye nit mooy gëme noonu, dana gëm mbir ba nga xamante ni moo koy jox daraja, daraja joo xamante ni sax la mu gëm amu ko. Moo tax ñu ne ànd nañu bis boobu suñ maam Ibrahima xale la, mu ngi ànd ak yaayam ak papaam, ñuy dox ci àll bi ba jant bi so ci waxtu timis, ñu gis ay gëléem ak i nag, gis ay jur. Suñ maam Ibrahim daal di laaj baay bi ne ko: "Waaw baay, lii ma gis lan la?" Mu ne ko: "Lii ay gëléem la ak i jur." Mu ne ko: "Fama li hadihi buddun min an yakuna laha xaaliq." Lii daal mënul ñàkk ne am na lu ko bind, am na boroom kàttan bu bind yii may gis, yëf yi may gis sama kanam daal jékkiwul jékk rek am. Ndax bàyyi xamuloo lan moo bind yëf yi? Baay bi noppi jàpp njàmburam. Ibrahima ne: "Alladi xalaqani fa huwa yahdini." Foog naa ni ki ma bind daal dana xëy bis rekk jubal ma ba ma xam ko bu baax, ba xam fi may jaar ak moom. Man daal ki ma bind, ki ma créé, defar ma, moom rek laa bëgg a xam, mooy ki ma yitteel. Moo tax fitna boobu ko dal gannaaw ba ko Yàlla wane malakutu samawati wal ard, moo xam-xam gu wér ne moom Ibrahima jaam la te Yàlla ko moom. Loolu def na ci moom fitna ba taxoon ñu dajale mat pour namm ko alak. Mu mel ni taxan ma, wax nanu ne Ibnu Isxaaq nee na taxan ma weer la, weeru Yàlla, waa dëkk baa ngi koy taxan pour fas yéene koo alak.
Wax nañ ne asamaan jooy na, suuf jooy, montagne yi jooy, malaaka yi jooy. Nee na nit ak jinne rekk, muy ñaari way ndijji bopp yi, ñoo lànkoon, ñoom jooyuñu. Waaye kàddu asamaan ak suuf ak montagne yeeg malaaka yi benn kàddu lanu wax, moo di ne: ay rabbana, Ibrahimu laysa fi ardika ahadun yacbuduka gayru. Ñu ne ko: yow Yàlla, Ibrahima day moom rek mooy fii sa jaam kaw suuf daal, amul kenn ku la fi sujootal ku dul moom, moom rek a la gëm. Ñi ci des ñëpp xërëm lañu gëme ki caaxaan. Yaa ngi koy seetaan ñu nar ko lakk. Kon fa'dhan lana fi nusratihi, jox ñu ndigal ci ñu dimbali ko. Foofu ngay déggee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ndax Yàlla jox na ndigal malaaka yi ne leen ku ci am ndimbal boo mën a dimbalee Ibrahima, demal. Malaaka mi njëkk a ñëw ci Ibrahima moo di malaaka mi Yàlla dénk ndox yi. Bi mu ñëwee daf ne ko: man la Yàlla jox xazainul miyaah wal amtaar, magasin ndox yeeg taw yi yépp man la ko Yàlla jox. Kon yow Ibrahima, jox ma ndigal ma fay taal bi ci ndox mi ma Yàlla dénk. Ibrahima ne ko: aw ma aaju ci yow, man ci sama boroom lay sukkandiku. Malaaka moomu dem, beneen malaaka ñëw, moo di xaasinu riix, moom la Yàlla dénk ngelaw yi. Malaaka moom bi mu ñëwee ci Ibrahim daf ne ko, fekk na boobu ñu ngi yeew Ibrahima bam ne ngodd, teg ko ci mbaq gi war koo sànni. Malaaka mi ñëw ne ko: man kat la Yàlla dénk ngelaw li, su fekkente ne jox nga ma ndigal ma yëkkati taal bi sànni ko ca àll ba, ndax ngelaw li dana mën ne doññet taal bi ñu taal ak li taal bi di rëy yépp, jël ko sànni ko ca àll ba. Suñu maam Ibrahim ne ko: awma ci yow aajo, man ci sama borom laa am aajo, ci moom laa yaakaar ndimbal. Moo tax nit ki bu fekkee tawxiidam wér na, fokk principe bu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gëm ne Yàlla nga war a sujootal, ci moom nga war a sàkku ndimbal. Waaw, ak lu la mbindeef jege jege jege, sukkandikul ci Yàlla ba noppi balaa ngay sukkandiku ci kenn. Moo tax suñu maam Ibrahim sukkandikuwul ci malaaka mi yor ndox mi, sukkandikuwul ci malaaka mi yor ngelaw li, mu ngi sukkandiku ci kàttanu Yàlla. Foofu la yëkkati loxoom jëme ci kaw ne: allahumma anta alwaaxidu fi lsamaai wa fi l ard, laysa fi l ardi axadun yacbuduk gayri. Mu ne ko: yow Yàlla, yaay kenn ki ci kaw, yaay kenn ki ci suuf. Fii nag ci kaw suuf amul kenn kuy sëpp jëm ci suuf di la jaamu ku dul man. Kon nag maa ngi sàkku ndimbal ci yow, Yàlla nga ma xettali. Ubay ibnu Kaab radiyallahu anhu nee na ñaan gi suñu maam Ibrahima ñaan, ndax maa ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aa'ukum, Yàlla nee na loo baax baax baax, doonte da nga nekk ci mbaax, nee na ñaan ma farata la, ndax ñaan moo di yokku jaamu Yàlla. Kon nag nekk ci dëgg rekk tax nga sàggan ne doo ñaan, ab yonent mësu ko ñeme, ab waliyu mësu ko ñeme. Boo nekkee ci dëgg sax, del ñaan Yàlla jàppale la ci dëgg googu, del ñaan itam mucc ci pexem noon yi tabarkàlla ak seytaane yi. Moo tax suñu maam Ibrahim mënoon na doyloo rek dëgg gi mu nekk, tawxiid bi muy woote, waaye nag ba mu tolloo ci situation yi ñaan na. Kon nga xam ne ñaan ibaada la. Ubay ibnu Kaab nee na ñaan gi suñu maam Ibrahima ñaan moo di: laa ilaha illa anta subhanak rabbal alamin, laka alhamdu wa laka almulku la sharika lak. Nee na ñaan googu la doon ñaan, moo tax Yàlla musal ko ca safaraw. Waaye dikk na ci xadis ñu ne ñaan gi mu ñaan ba Yàlla musal ko ca safara wa moo di xasbi Allah wa ni'mal wakil. Waaw, moo tax ci ñaanu tam xarit Ñu rafetlu ko ci xasbiyallah wa ni'mal wakil. Bari loo koy wax dana tax nga mën a mucc ci musiba yu bari. Mu mel ni kon suñu maam Ibrahima moomu, fitna boobu bi mu ko nekkee ci aw nitam, Yàlla dogal mu xat, waaye jéem na lu mu mën pour jéem a convaincre baayam, pour jéem a convaincre baayam pour génne ko ci lëndëmu kéeféer, indi ko ci leeruk ngëm. Loolu la Yàlla bëgg a jàngal Seydina Muhammad. Loolu tax mu ne ko fàttalikul id qaala, moom Ibrahima, id qaala li abihi yaa abati lima tacbudu ma la yasma wala yubsir wala yugni anka shay'a. Mu ne ko fàttalikul sama jaam bu baax boobu ñuy wax Ibrahim, ba muy wax ak baayam wax bu tegu ci yar ak teggin, ndax Ibrahima dafa gis baay bi gëm xërëm ba xërëm chronique ci xolam, mu bëgg ko jàppale, te baay bee ko jur am na pouvoir ci kawam ndax moo ko yilif ci wàllu deret. Waaye nag am na lu Yàlla defal suñu maam Ibrahim te defalu ko baayam, moo di nubuwa bi mu ko jox ak xikma bi mu ko jox. Loolu nag la ko suñu maam Ibrahima bëgg a baaxee. Moo tax muy wax ak moom ci waxu yar ak teggin. Ñaare ku dégg wax bi da nga gis ne nekk ci dëgg warul tax ngay pamti pamte nit ñi, foog na yaa leen yilif, dañoo war a jub far la force. Déedéet, Yàlla sax daf ne woon yonent bi lasta alayhim bi musaytir, yónniwuma la pour ngay imposer nit ñi di leen pamti pamte, foog ne yaa leen gën, donte yaa leen gën sax bu leen ko wan. Moo tax Ibrahima wanul baayam ne ko maa la gën. Déedéet, daf ko woo di ko laaye biir jëme ko ci mbaax, mu wax ak moom ci wax bu tegginu, ñeewantelal ko ak cofeel ak yërmande. Maa lam yëtik fattabicni uhdika siratan sawiya. Mu ne ko yow sama baay, man Yàlla baaxe na ma ci xeetu xam-xam lum la baaxewul, kon nag nga la waay topp ma, ma mën la orienté ci yoon wu jub wa, yoon wa nga xam ne ku ca tegu juboog sa boroom, ku ca tegu téere ji àjjana, këru teraanga ba faw. Mu ne ko yaa abati laa taabudi sheytaana inna sheytaana lirrahmani asiya. Mu ne ko yow sama baay, ngalawaay bul nangoo jaamu mukk sheytaane, bul topp sa bakkan, ndax seytaane ku bari lu muy mooy boroomam la. Foo fekk seytaane rek ci mooy Yàlla la nekk. Mu ne ko kon nag bu ko tànn xarit, jëlal Yàlla nga def ko sa xarit, def ko sa wéeruwaay. Mu ne ko yaa abati inni axaafu an yamassaka cadaabun min arrahmani fa takuna lilcheytaani waliya. Mu ne ko yow sama baay, man kat ragal naa lool nga am mbugal mu tar mu jóge ci sa boroom. Su ko defee sabab ba nag moo di ne boo jàppee seytaane def ko mu di sa xarit. Mu mel ni kon suñu maam Ibrahim mu ngi jàppale baay bi di ko ñoddi jëme ko ci tawxiid, génne ko ci shirk, waaye baay bi daal dëgër na bopp. Mu mel ni boo dégloo tontu baay bi danga xam ne Yàlla daal moo yor mbaaxam. Mbaaxu Yàlla gi nag, kum dul sa cër, loo jege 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 aji baax du tax nga baax ba mukk. Waaw, sori te jege am na. Nit mën na la sori lool nga baax, nga jëriñ ko ci sa mbaax. Nit mën na la jegeñ lool nga baax te doo ko mën a jëriñ ci sa mbaax. Kon Aadara mii di bàyyu Ibrahim jege na Ibrahima lool, mu di ab yonent bu baax bu Yàlla baaxal. Waaye day li ko Ibrahima di yéene mbaax gi yépp.
Tabarkàlla taxul nag mu war caa am. Moom daal dafa war a dee ci kéeféer. Déglul li mu tontu doom ji. Qaala araagibun ant an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Mu ne ko: araagibun anta an alihati, ndax yow Ibrahima, Yàlla ji may jaamu danga ko bëggul, danga ko bañ, danga ko sib? Ndax yow Ibrahima danga sib Yàlla ji may jaamu? Ndax dangay fekk sa bàyyi gëm dara nga koy weddi, te man li ma gëm mooy li wér? Kon mu mel ni kon baay bi ceddo bu tëx la. Waaw, ceddo bu tëx nag du dégg dara. Mu ne ko: la in lam tantahi, giñ naa ne soo bàyyiwul kàddu yi nga may wax, la arjuman nag, danaa la sànni ay doj ba nga dee, wala boog danaa la wax wax boo xam ne soo ko déggee da nga dugg ci biir suuf. Léeg-léeg waajur tabaarkàlla tëkk ko doomam ci wax ne ko am na loo xam ne su ma la ko waxee rek nga dugg biir suuf. Moo tax baay bi ne ko: kon nag bëggatuma laa gis ak sama bët, sori ma, wahjur nii maliya. Soo mënee toog 10 at yu ma la gisul sax baax na, bëggatuma laa gis ci sama kanam. Waaye kàddu bi li muy diis diis ci diggante ñaari soppe yoo xam ne Yàlla leen boole ci wàllu deret, mu di baay ak doom. Doom ji Yàlla dogal na mu di njàccaar, Yàlla defal na ko mu am basira, di gis leeruk Yàlla gi, xam lan moo di dëgg, tegu ci. Waaye baay bi Yàlla silmaxaloon na xol bi, seytaane ca toog, bëggul mu gis mukk dëgg gi. Léegi nag jubóowuñu ci kàddu, wax ba ñagas na, bàyyi ba mer na, tëkku na ko ba sax nee na ko soo ma moytuwul danaa la rey, kon nag sori fi, bëggatuma laa teg bët. Waaye suñ maam Ibrahima bu fekkonte ne dafa nekk xale bu yaradiku, dana dàggasanteeg baay bi, wax ko moom itam kàddu yi ñagas. Waaye de na mu dooree woon ak baay bi ci yar, noonu itam tabarkalla la mujjeek moom ci yar. Alquran nee na Ibrahima tontu na ci yar, ndax nee na ko: qaala salaamun aleyk, sa astaghfiru lak rabbi innahu kaana bi xafiya, wa actazilukum wa ma tadcuuna min duni illah wa adcu rabbi asa an la akuna bi ducaai rabbi shaqiya. Ibrahima ne ko: salaamun aleyk, jàmm rekk moo mën a jóge ci man jëm ci yow, duma la wax mukk lu ñaaw te duma la ko def. Yaay sama baay, yaa ma jur, sañu ma jël kàddu bu ñagas di la ko teg mukk, ndax Yàlla wax ne: wa qadaa rabbuka an la tacbudu illa iyaah wa bil walidayni ixsaana. Yàlla dogal na ne kenn warta jaamu kenn ku dul moom, waaye nag su fekkonte ne gannaaw Yàlla war nañu jaamu nit, kon doom moo war a jaamu waajuram. Comme nag Yàlla moo wax loolu ne nanu rafetal jëm ci wayjur yi, damay rafetal ba faaw ngir dabu barke ci yow. Moo tax mu ne ko: salaamun aleyk, jàmm rekk mooy jóge ci man jëm ci yow, waaye kàddu bu ñagas du jóge ci man mukk jëm ci yow. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaax na doom yi pour ñu wormaal seeni wayjur, ndax képp koo xam ne yaa ngi wax wax bu ñaaw jëmale ko ci sa wayjur, loolu daf lay jural alkande. Képp koo xam ne yëkkati nga sa loxo dóor sa wayjur, yonent bi nee na boo duggee biir bàmmeel, dégg nga maam, dañ ne daf ne sax ku yëkkati sa loxo te jëmale ko ci sa wayjur te dóoruloo ko, danañu la jëng ci sa biir bàmmeel, chaîne say ñaari loxo. Su fekkente ni dóor nga sa ñaari wayjur, soo duggee ci biir bàmmeel, li malaaka yi di njëkk a def mooy dagg sa ñaari loxo yi nga dóore woon sa wayjur ba noppi. Moo tax kon Ibrahima li baayam di nekk nekk yéeféer.
Li muy nekk nekk jaamukatu xërëm tax na mu sàmm kàddoom ci moom, ndax Yàlla dafa fiir ci wayjur, bëggul mukk doom di jalgati wayjur ci benn anam nag. Mu mel ni Ibrahima wax na baay bi wax bu ñeewant, ndax nee na ko: sa astaghfiru laka rabbi innahu kaana bi xafiya. Danaa la jéggulul Yàlla, ndax Yàlla kat ku baax ci man la, ku am ñeewant ci man la, lu ma ko wax rekk dana ma ko defal. Mu mel ni wax bii nag Ibrahima wax booba rafetoon na njort ci ne baayam mën naa wëlbatiku jóge ci tabarkalla kéeféer googu mu nekk jëm ci ngëm. Boobu rafetoon na ci njort. Moo tax boo demee ci Shu'ara, wax bii mu waxoon moom suñu maam Ibrahim ne ko danaa la jéggalul Yàlla, jéggalul na ko Yàlla, ndax boo demee ci Shu'ara, suratu Shu'ara, Yàlla mu ngi ko fay nettali. Yàlla ne Ibrahima wax na ak man ba ne ma: waghfir li abi innahu kaana min ad-dallin. Yow Yàlla, Yàlla nga jéggal sama baay, ndax moom kat dafa bokk ci way sànku ñi. Waaye nag ba mu demee ba leer Ibrahima ne baayam nag noonu Yàlla la, nee na ca la pare ca moom nag, dañ talu ca moom ba jeex ca tàkk. Mu mel ni kon jéggulu boobu ba Ibrahima demee ba xam ne baayam nag dee na ci kéeféer, ca la noppi ca moom nag, jéggalatula ko Yàlla. Lu tax? Ndax xam na ni nitu safara la. Moo tax bul am mbokk mukk mu jege la dee ci kéeféer ba nga koy ñaanal. Waaw, ko ñaanal koo bokkulul diine, ngay jullit moom muy leneen, moo xam yahud la wala nasaraan la, tabarkalla, wala muy ko gëmul woon dara, su génnee àdduna bu ko ñaanal, boo ko ñaanalee yaa ngi def bàkkaar. Moo taxoon nag Ibrahima ne kon daal bàyyi comme mbir mi nii la demee, dana toxu nag beru leen, bàyyi leen ak seeni xërëm, man ma dem wéet ak sama boroom. Mu ne maa ngi ñaan sama boroom, amaana li may ñaan sama boroom Yàlla dana ma ko defal. Wante waxtaan doxoon na diggante suñu maam Ibrahim ak buur bu bon bi ñuy wax Namrud. Moom la borom bi subhanahu wa taala di wax ne: alam tara ila alladi xaaja Ibrahima fi rabbihi an ataahu allahu almulk id qaala Ibrahimu rabbi alladi yuxyi wa yumiit, qaala ana uxyi wa umiit, qaala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bilshams min almaghrib fa'ti biha min almaghrib fa buhita alladi kafar wallahu la yahdi alqawma alzalimin. Ñu ne buur bu bon bii di Namruus, aw nitam daan nañu ko sellalal, di ko màggal màggal gu jéggi dayoo, ba sax moom zanna annahu qad xaraja an tabiati albashar. Moom foogoon ne sax demoon na ba foog ne moom nekkatul nit. Waaw, moom demoon na ba foog ne moom nit ñi ñooy nit, mais moom leneen la, ndax fi ko aw nitam tegoon ci wàllu sellal ak nañ ko daan taxoon mu mujj fuuy daldi bew. Nee na mbis nag organisé na benn waxtaan digganteem ak suñu maam Ibrahim, waaye boobu Yàlla nar na ko weer, ndax boobu Yàlla na mën a feeñal manqué manquéem ak doyadeem. Loolu taxoon bi nga xamante ni dàggasante boobu am na diggante buur bu kàccoor boobu ak suñu maam Ibrahim ci xikma ba ko Yàlla defal ak kàddu yu jekk ya. Moo tax Ibnul Athir mu ngi wax ne Namruus dafa wax Ibrahima ne ko: waaw, yow sa Yàlla bi ngay jaamu, di woo nit ñi pour ñu jaamu ko, Mooy kan? Suñu maam Ibrahim ne ko mooy buur bi nga xam ne moo am kàttanu dundal tey dundal, moo am kàttanu rey tey rey. Namruus ne ko man am naa kàttanu dundal te damay dundal, am naa kàttanu rey te damay rey. Ibrahima ne ko wa kayfa dalik, loolu naka la mën a nekk? Mu ne ko axudu rajulayn qad istawjaba alqatl fa aqtulu axadahuma fa akunu qad amattuhu wa afu an al axar fa akunu qad axyaytu. Mu ne ko damay jël ñaari nit, ni may reyee ak ni may dundalee moo di ne damay jël ñaari nit ñoo xam ne rey a war ci ñoom, su ko defee ma rey kenn ki, ka ca des nag ma jéggal ko ne baal naa ko. Kon nag kama rey rey naa ko, ki ma baal kon maa ko dundal, kon kële dee mana, kii ma bàyyi mu dund mana, kon dundal na rey na. Ibrahima ne ko inna Allaha ya'ti bi shams min al maghrib fa'ti biha min al maghrib. Mu ne ko sama boroom dese na beneen kàttan, ndax Yàlla mooy jëlee jant bi penku di ko yóbbu sow bis bu ne. Léegi nag dama bëgg yow ci tàng-tàng bi nga indi jant bi jëlee ko penku yóbbu ko sow. Foofu nag Namrud amatul lum wax, mu wedam ne tekk. Mbooloo ma taxawoon yépp xam ni nit la comme ñoom, mënul dara, du kenn, waaye nag ragale nañ ko xel. Moo taxoon ñu bari ci ña fekke woon ba ñuy lakk suñu maam Ibrahim ca safara wa, ak ña nga xamante ni fekke woon nañu waxtaan wi dox diggante Ibrahim ak Namrud, wax nañu ne ñu ci bari tuub nañu, gëm nañu, ànd ak suñu maam Ibrahim. Ibrahima alayhi salaam xajatul ci dëkk bi. Lu tax? Ndax ñi fi nekk bokkut ak ñoom pas-pas, bokkut ak ñoom gis-gis, dañu tilim, dañu taq, dañu sobewu. Mu war a gàddaay nag, jóge ci dëkk bi dem. Moo tax lamma daqat alxayaatu bi Ibrahim maa haulaai alwathaniyin aljaxidin farra bi diinihi muntaqilan min makaanin ila makaan, fa raxala min alciraq ila Filistin wa macahu zawjatuhu Saarata wa bnu axiihi Luut. Wa ila dalika yushiru Allahu azza wa jalla bi qawlihi fi surati alankabut: fa aamana lahu Luutun wa qaala inni muhaajirun ila rabbi innahu huwa al azizu alxakim. Ñu ne suñu maam Ibrahim, ba nga xamante ne Yàlla musal na ko ci pexe yéeféer yooyu, ba ñi ko gëm gëm ko, ñi ko topp topp ko, nee na te mu dañtalu ci seenu tabarkàlla seeni xërëm ak kéeféer ga ñu dëkkee ak shirk ba, nee na ca la waxe ne ana buraau minkum wa mimma taabuduna min dunillah kafarna bikum. Ñun kat set nañu wicc ci kéeféer gi ngeen nekk, ñun weddi nañu lii ngeen dëkke, ñun daal dëtmal nañu Yàlla mu di borom bi ñu war a jaamu. Moo tax ñu ne ci la génn nag war a gàddaay, mu jóge Iraq, mu di Irak, jëm Palestine. Mu ngi àndoon ak soxnaam bu ñuy wax Saarata ak benn doomu frère am bu ñuy wax Luut. Wax ne ni suñu maam Ibrahim, li tax mu takk Saarata moo di Saarata moom itam dafa nekkoon jigéen ju baax joo xam ne ay waajuram.
Ci nguur lañu nekk, baayam doon buur, waaye ñoom itam dañoo gëmoon i caaxaan, gëmi xërëm di ko jaamu. Moom nag gëmul loolu. Yàlla dogal bi mu déggee suñu maam Ibrahim ne dana gàddaay, moom itam mu gàddaay si ñëw ànd ak moom. Wax nañ ne bi ko suñu maam Ibrahim gisee, tabarkàlla, mu nekk jigéen ju baax te rafet, taar bu jéggi dayoo. Ndeke boobu Yàlla namm na leen a boole. Ci la suñu maam Ibrahim takk jigéen ju baax jooju di Saarata, ñu ànd ci tukki bi. Neneen loolu la Yàlla di wax ci Suratul Ankabut ne Ibrahima, ku ñuy wax Luut, ku baax la woon, gëmoon na ko, ànd ak moom, wax ko ne ko: "Man daal dana gàddaay ànd ak yow, ndax nga orienté ma, nekk sama sëriñ, jëmi ma ci sama borom." Moo tax ñu ne seen tukki boobu jaar nañu Égypte, sax nañ fa itam ab diir. Waaye jaar boobu ñu jaar Égypte, dafa am mbir mu rëy mu fa xew, ndax bi ñu ñëwee ba Égypte, fekk nañ fa benn firawna ci firawna yi nga xam ne ñoo masaan di moom Égypte, ndax dafa mel ni rekk comme ni damel yi daan faloo ci Kayoor, ku falu rekk di damel, noonu aussi la firawna yi meloon ci Égypte. Soo faloo rekk sa tur réer, firawna rekk lañ lay wooye. Mu fekk fa benn firawna boobu, Saarata jéggi na dayoo ci taar, amul benn jigéen buñ koy tëkkaleel. Yàlla boole ko itam ak suñu maam Ibrahim, mu nekkoon ndaw su sàmm, ndaw su tabarkalla diiñ lool, am dignité. Wante buur bi nga xamante ni moo di buuru Égypte ci jamono boobu, am na, dégg nga maam, ay espion yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, liñ koy wutal moo di jigéen ju rafet. Waaw, bis bu ne ak ka muy fanaanoo. Loolu moo doon habitude am, loolu moo doon aadaam. Yàlla dogal nag ba ndawam yooyu gisee Saarata ci taaram ba, ñu ñëw wax ko ko. Bañ ko ko waxee nag, ci la ñëw ci maam Ibrahim ne ko: "Waaw, ndaw si nga àndal, lan la ci yow?" Suñu maam Ibrahim ne: "Sama sœur la, sama sœur la, maanaam sama mbokk mu jigéen la." Boobu ragal na moom suñu maam Ibrahim wax ne sama soxna la, ndax bu ko waxee mën nañu ko rey, su ko defee buur bi mën a aakimoo soxna si. Mais bu ne ko sama sœur la nag, loolu mën na tax buur bi baax ko bañ koo rey, ndax def na ko ñu bari. Mu mel ni kon bi mbir moomu amee, buur bi ne ko nag na solu, na sangu ba set, solu tabarkàlla, nga indil ma ko ca pale ba, ndax tey moom laa fas yéene fanaanoo. Wal iyaazu billah. Yàlla dogal suñu maam Ibrahim wax ak Saarata ne ko: "Man kat dama ne buur bi yow sama jigéen nga, waaye nag wax bi fen amu ci, ndax sama mbokk nga ci wàllu diine. Comme nag sama mbokk nga ci wàllu diine, kon wax bi fen amu ci, te yonent bu ne wala yu bu ne fen ngay daw." Mu ne ko: "Kon nag bu suñu kàddu juunoo, boo demee ci moom, bu la laajee rek, ne ko Ibrahima sama càmmiñ la." Yàlla dogal suñu maam Ibrahim, bi nga xamante ni Saarata départ na war a dem, gannaaw ba mu solo tabaarkàlla, defaru ba jekk ci taaram bu jéggi dayo ba ak yiw ga tabaarkàlla, ak na ko Yàlla ñoŋale, kenn mësu ko xam ku dul boroom këram, musul xam caaxaan, musu koo jege. War na dem nag ci pale bi, ndax saay-saay jekku na leen te amuñu pexe, ñu wéeru ci Yàlla. Keroog bi Saarata déparé, suñu maam Ibrahim Dafa kàbbar di julli. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na problème bu ma mës a am, nee na du ma jël alcool, du ma jël drogue pour jéem a démystifier problème boobu, déedéet. Nee na su ma kàbbaree julli rekk sama xol sedd guy, wa qurratu ayni fi salaa. Mu mel ni kon suñu maam Ibrahim loolu moo doon jikkoom, saa bu masaana am problème rek kàbbar julli. Waaw, Yàlla nee na na ngeen seen problème mu àdduna na ngeen ko dimbali ko muñ ak sax ci julli. Soxna si départ na, suñu maam Ibrahim mu ngay julli, waaye ci biir julli gi am na lu ko ci Yàlla wan, ndax dañu ne seytaane dafay daw ci nit ni deret di dawe ci nit, te am na loo xam ne bu dee kumpa maam Ibrahima la, mën na jur ci moom sikk ba abadan. Yàlla nag muril ko rido yi nga xam ne moo dox diggante, dégg nga, digganteem ak pale ba, ba tëj nañu buntu ya. Tabaarkàlla, buur bi wéet naag soxna sa Saarata, waaye teewul mbir mi mel na ni télévision wala mu gën a fés ci maam Ibrahim, mu ngay gis waxtaan wa, di gis na mu demeek yépp. Tabarakallahu, loolu mooy li ko Yàlla wan pour bañ a def ci xolam sikk, pour rek seytaane bañ ko mën a jaar fenn. Kon tabarakallahu, mbokk yi, histoire boobu defe naa ne ci ajuma jii di ñëw, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ci leen koy mën a yeggale, diggante buur bi ak suñu.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.